Mën naa ko interpréter sax comme yaakaar bu tas, parce que jeunesse Sénégal nag, loo ci mën a dégg, gëmoon nañ ni ñoom bu Ousmane Sonko ak i mbokkam ñëwee ci nguur gi rek, lépp jeex na quoi. Maanaam robinet yi day xelli Coca Cola, booy dox ci mbedd yi di for ceeb ak diwliñ. Nit ñi loolu lañ jàppoon daal, ndax aussi noonu lañ leen présenté discours bi. Maanaam dañ ni leen état de grâce amul. Ousmane Sonko ni gëmul état de grâce, maanaam dañ laa war a jox réew mi rek léegi nga def ay résultats. Gëmloon ni leen ni boo gisee nit ñi di daw ak yooyu, c'est parce que dafa am système bu fi nekk di sàcc xaalis bi. Ñooñ ñoo sàcc xaalis ba nga xam ne ñi ci des amuñu dara. Maanaam daal dañoo gëmloo nit ñi yoo xam ne nii dafa nekkul daal. Donc le fait que ñoom ñu ñëw 6 weer, nit ñi di dee dee goo xam ne mosuñu koo deewee, dafa am nuñ ci mën a jàngat ci politique. Dañuy jiite réew mi aussi war nañ ko liir. Maanaam yaakaar ji nga xam ne nii moom la ñu indi woon def ko ci biir nit ñi, yaakaar jooju mu ngi tas. Te nag àdduna bii ñu jëm, il faut nit ñi xam ni dafay gën a metti, te bricolage mënta régler problème yi. Parce que jeunesse Sénégal mooy lan? Tey ñeenti sénégalais ñoo wàññi, ñett ñi amuñu 35 at. Loolu c'est extraordinaire. At mu jot ci réew mi 200 000 personnes, maanaam 200,000 nit dinañ àgg sur le marché de l'emploi. Mais góor gi, soxna si, loolu transformation structurelle réew mi moo mën a capter loolu. Maanaam loolu pour nga maanaam flux boobu, maanaam ñooñu noonu nit géeju nit ñooñu, pour nga mën ko lekk, faaw nga soppi koom-koom réew mi de façon radicale. Maanaam.
En 6 mois, c'est-à-dire aujourd'hui wax nga ko. Un régime boo xamante ne ñëw na 6 weer la am, le phénomène de l'immigration clandestine. 2005 fii la ko fekk. Abdoulaye Wade, Macky Sall, aujourd'hui ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, en 6 mois mën nañu régler cette question ba ndaw yi manqué espoir ba dem.
Waxuma ne mën nañ koo régler, waaye mën nañoo jox nit ñi yaakaar. Xam nga loolu, c'est-à-dire que 6 mois kenn mënu cee régler problème boobu, mais mën nga jox nit ñi yaakaar ba ñu toog di xaar. Parce que nag wolof yi nee nañ ciñ bu naree neex bu baxee xeeñ. 6 mois nit mën na ci def ay rupture yoo xam ni, maanaam mën nañ ci def ay coppite yoo xam ni ci doxalin yoo xam ni boo ko gisee da ngay xam ni lii fii la jëm ca dëgg-dëgg.
Ci kaw coppite yooyu, grand, yan nga doon xaar yoo xam ne mën na susciter?
Non, man j'attendais sincèrement. Man dama am ñaari déception ci Pastef, ñaari déception. Bu njëkk bi, sincèrement, honnêtement, sama diggante ak Yàlla, dama gëmoon ni non seulement am nañ projet, waaye xalaat nañ buñ leen joxee réew mi niñ koy doxale. Dama ko gëmoon. Loolu dama cee am déception, parce que non seulement gis naa ne amuñu projet, waaye gis naa ne xalaatuñu woon ci buñ leen joxee réew mi niñ koy doxale. Te loolu yépp boo ma laajee firnde yi, mën naa la jox firnde yi. Deuxièmement, dama gëmoon sincèrement ni ñoom am nañu ay nit, maanaam am nañ matière grise, maanaam am nañ ay xalaatkat, ay xeltukat ci seen biir. Mais bi ma gisee ñi ñu nommé, ci laa xam ne ndekete ñoom amuñu ay nit, sincèrement. Donc rupture yi ma doon xaar lan la? Xam nga tey bu ñu demee ba Pastef di xuloo ay communiqué, interprété communiqué FMI ci ñoo xam ne dañ ni parti anti système la, ñoom FMI sax warul woon bokk seen dund. Li ma doon xalaat tey ñu ñëw mettre en place tout de suite une politique agricole révolutionnaire boo xam ni dalay leer ni fii ak at yu néew ñu am autosuffisance alimentaire.
Mais le premier ministre wax ci seen ay Programme la bokk.
Benn mooy bu njëkk bi. Voilà, benn mooy bu njëkk bi. Te rupture yooyu waroon naa tàmbali ci nawet bi. Beneen bi ci topp, dama doon xaar ci ñoom ñu def du nationalisme économique, parce que c'est important. Préférence nationale, xam nga tax préférence nationale baax? Préférence nationale bu amul, nation amul. Xam nga nation mooy lan? Nation mooy nit ñoo xam ni dañoo bokk ci benn réew bu ñu dëkk, benn nguur di leen jiite. Nation benn sens rek la am, mooy man en tant que sénégalais, sénégalais moo ma gënal français, intérêt Sénégal moo ma gënal intérêt France. Loolu mooy nation. Loolu bu amul, nation amul. Dégg nga wax bi?
Nga di ci wax, di ci dox.
Non, loolu mooy nation. Moo tax lii booy bi def, booy bi nekk ASER def garaaw, parce que loolu marqueur bu garaaw a garaaw a garaaw la. Parce que boo gisee discours bi Ousmane Sonko def yépp ci France, ci nationalisme, maanaam Li mu wax lépp ci li ñu war a def pour intérêt réew mi, ñëw nommé benn xale. Xam naa xale, xam naa kooku, dégg naa ñu ne moo gën a ndaw ci xale. Xam naa li muy xale moo tax mu yaakaar ne affaire yi fo la daal, te affaire bi du fo. Tu ne peux pas, question boo xam ni c'est parce que marqueur, loolu c'est une sorte de marqueur ci gouvernance su ñi. Yow yaa ngi soog a ñëw, yow li ñu la fale mooy Sénégal d'abord avant ñëpp. Ousmane Sonko dem ba wax ni France dafa war a yëkkati coñcoom bi mu sës ci baatu Sénégal. Yow nga ñëw, marché boo xam ne ay Sénégalais ñoo ko moom, ñoo ko doxal, ñoo def seen xaalis, nga jël ko jox ko benn espagnol. Mais c'est quoi ça? Donc foofu laa doon xaar régime bi, maanaam des ruptures yoo xam dañuy xam ne lii seen économie, seen koom-koom réew mi dañ koy jaarale ci préférence nationale, ñëpp gis ko.
Très bien.
Ñu ñëw réunir homme d'affaires au Sénégal yi, créer ay consortium, jël marché yu am solo jox leen ko, ñu tàmbalee liggéey. Xam nga Fatou, wolof lu mu wax dëgg la, cin bu naree neex. Non, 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 en 6 mois, en 6 mois.
Gis nañu deux hommes d'affaires.
Man en 6 mois waxuma la. Non, loolu c'est pour de la cosmétique. Parce que pendant ce temps yaa ngi ATD homme d'affaires yépp fii, ñëpp am ay problème, nga teg leen impôt yoo xam ne attanuñu ko. Sam la wax, loolu cosmétique la, loolu du rupture. Xam nga rupture mooy lan? Mooy ay jëf, du communication. Jëf yi mooy lan? Ñëwal créer ay consortium et parce que xam nga réew moo gis mooy créer secteur privé. Gis nga Thomas Jefferson bi mu bëggee def États-Unis une grande société industrielle, dafa tànn 300 familles, mu jox leen alalu États-Unis, ku nekk mu investir loolu ci benn domaine. Mandela bi mu ñëwee bëgg nit ñu ñuul ñi am seen place ci économie Sud Afrique du Sud, dafa jël ay nit ñu ñuul, ay jeunes, def leen ay milliardaires. Tey sociétés yi gën a ngand ci Afrique comme ay MTN, ñooñu ñoo ko yor. Noonu la ñuy créer. Loolu mooy liggéey ak sa secteur privé, maanaam du ay jël di dugal leen ci avion pour communiquer. Loolu jariñu dara. Dama li ma la bëgg a wax mooy si 4, 6 weer kenn mënu cee régler ay problème bu réew, mais mën nañ ci teg ay actes forts yoo xam ni képp ku ko gis xam ne ñii ci direction bii lañ jëm.
Waa ci acte.